Man loolu laa gëm. Je considère que li ñu campagne, nañu continuer di ko wax Sénégalais yi. Gis nga, bés boo bàyyee li nga campagne di wax leneen, Sénégalais bi dalay weddi. En matière électorale, tout se paye cash. Il faut maintenir le discours. Nous avions un discours très très guerrier, un discours radical. Dañoo président sax da doon yor balai. C'est radical, le balai. Balai mooy bale lépp mu jóge fi. Aujourd'hui, man li ma jàpp gëm ko mooy dafa mel ni ci làmb, booy bëreeg nit, mbër yi dañ koy wax sax, boo ñëwul ma ñëw. Ñun nag dañ jàkkaarloog kulunaa yi, waa APR, ñuy yox yoxi, ñëwuñu, ñoom commencé nañ ñëw. Man loolu laa jàpp, parce que bu ñu demee ci dëkk bi ba APR commencé waat di réorganiser wu, Macky Sall toll fu muy toll di nommer ñeneen, naan leen kii mooy téye lii, kee mooy téye lële, c'est parce qu'il a encore de l'espoir que son parti va continuer à exister. Man de wax naa ko, duma ci tàyyi. Pour man, APR bu doon man rek la, parti boobu disparaître na bu yàgg.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, Waly Diouf Bodiang démb génn na, def na discours bu ama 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 am solo. Mais man lii laay xaar ci waa Pastef. Discours bi moom ngeen ñu jaayoon, discours guerrier bi moom ngeen ñu jaayoon ba ngeen di nekk ci opposition ba. Moo taxoon xale yi xadar bi ñu àndaloon ci ànd ak yéen dem ba jeex boobu ngeen di woote. Lii moo nekkoon discours bi. Waaye nag jot ci nguur, commencé layaam layaam yi, fii la xar yi jaar, waaw dañuy juboo parce que waa kër yi dañoo amoon problème. Ñun juboowuñu, ñun ñoo juboowul. Ñii waa APR yi mérito wuñu continuer fii di fi exister comme ni ko Waly Diouf Bodiang waxee. Man Waly Diouf Bodiang laa àndal de. Lii mooy discours bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci yéen. Ni ngeen campagne, ni ngeen opposé woo pouvoir leen ko. Lii mooy dëgg. Ni ngeen doon opposé woo di ko campagne, mais doo leen jël nguur gi ngeen yoree ko noonu. Boo leen ko yoree nguur gi léegi rang yi jub. Waaye kat jot ci nguur bëgg a commencer changer discours bi, bëgg ñu indil discours di ñu waar. Voilà, loolu ñun bu ñu bëggee ku ñu waar dañuy dem déglu waaraatekat yi. Mais lii mooy discours bi, lii mooy discours bi. Leneen lu fi waaye wax fii nii nii nii, da ngaa wax leneen lu bokkut ak li ñu waxoon. Ñun lii lañ xam. Te sénégalais yi ci discours bii lañ leen joxe 54% nag. Boo leen bëggee dégg-dégg, bu leen yaakaar ne discours bi dafa violent, dafa lii, déedéet. Discours bi moo tax ñu voté leen di. Discours bi loo leen am moo leen ko may. Waa tey ngeen bëgg a jot si nguur, ñenn ñi bëgg a jaar fii di seral affaire yi, ñenn ñi jaar fii bëgg ñoo gëmloo yenn affaire yoo xam ne sa waay yooyu mënul nekk. Ñun lii lañ gëmaa, waaw, te lii mooy seen gàllaaj nag. Boo leen ci continuer, ah, Sénégal yaa ngi fi. Ñun lii lañ xam, lii lañ bëgg ngeen jëfe ko. Li ngeen ñu waxoon daal lii la woon, te lii lañ bëgg ngeen jëfe ko. Nguur ay layaam layaam yoru ko. Il faut que nga ñeme affaire yi, jàkkaarloog affaire yi, dem ci ba jeex tàkk. Décision boo war a jël, jël ko. Voilà, boo ci waxtaanee ñi ngay waxtaanee ba pare, jël ko. Di xalaat ay boo ko jëlee ñii nii lañ koy gisee, boo ko defee ñeenee lañ koy gisee. Loolu amul. Nguur boo ko yoree da ngay sadik tuuti, waxuma sax tuuti, lu bari nga war a sadik, rawatina nga séq kaak ñoo xam ne baaxuñu, bëgguñu réew mi, xeetu saay-saay, njombe, mbonte gu nekk ñu def ko ci réew mi, di recruter ay nervi, di rey ay doomi jàmbur, di sàcc alalu réew mi. Li ci gën a metti nag mooy ñu dem ba seen nguur jeex, ñun ñu yaakaar ne woon kat ñii seen jëf yi ñu fi jëfoon, conséquence bi moom da leen di daal di dal immédiatement. Waaye loolu amul. Ñu continuer nekk ci réew mi di occuper média yi, jël alal ji nga xam ne moom lañ sàccoon ci réew mi, di ko jël di ko fayee ay nit ñuy wër di saagawaate. Maanaam bàyyi leen totalement. Ñenn ñi di daw di dem ay Canada, ñeneen ñi dem France toog fa di def seeni live, di saaga premier ministre bi, di saaga président bi nu mu leen neexee. Ah, après ñu toog ñu naan ñu ay jubóo quoi.
Mais non, mais non, mais non, non, mooy gars yi waxtaan ak leen waa ji waay, nañ waxtaan leen ak moom. Sa waay mu ngi ci oh, mu ngi yàq liggéey bi liñ defaroon yëpp gayan. Sa waay benn nit moo nar a ñëw yàq lépp. Maanaam da ngay mel ne ko fàtte la la fal quoi. Maanaam nguur moo xaw a doy waar, nguur dafa xaw a garaaw nag de. Waaw, pour muy leer, nguur dafa doy waar, nguur dafa garaaw, nguur ñim dul soppi ay daay. Nguur nga yor ko te soppiwu la moo jafe. Mais xam ngeen ne discours bi mooy discours bi nga xam ne moo taxoon Sénégalais yi fal leen. Xam ngeen lool. Tey jii ñu bëgg ñoo indi ay affaire yu jubóo. Man ku ma fekk may jubóo waa APR, loo may wax? Man xar xar juróom-ñaari suuf dugg ci moo mu gënal di jubóo ak ñoom. Jubóo ma ak ñoom. Yow man xëy bu ñu fa dajee nañ aw gauche ma aw droite. Li may wax nag xam naa ne garaaw na, mais man maa jubóowul ak ñoom. Man maa jubóowul te xam naa ne ñi may seetaan ni jubóowuñ. Ñun liñ bëgg mooy yoon def liggéeyam, ñu àtte dëgg. Ñii liñ fi def ci ak mbonte ak ñaawteef yépp, sawaay waruñoo wëlbati ko toog fii nekk ci seeni live di continuer di ñu saaga, nekk ci plateau télé yi di continuer di saaga nit ñi, nekk di dajaloo di jël suñu alal di ko jéem a complot, di xool nu ñuy occuper média yi, di fay yenn journal yi ñuy bañ a fësal liggéey bi état bi di liggéey, di fay yenn soi-disant chroniqueur ñu nekk ci plateau yi di saagawaate, ah fàtte nit ñi comme ça ba léegi nii comme ça. Après ñu ñuy wax ay juboo, ay bennoo fii. Saa waay ñi nga bëgg a jubal sax ñooñu ñoo bëggut a jubóog yow. Ñooñu saa ñooñu buñ la jekkoo defaat la liñ la defoon pour muy leer. Ñooñu nekkuñu si yii ngay nekk ay juboo ay affaire yooyu. Ñooñu liñ la defoon buñ la jekkuwaatee dañ la koy defaat. Soo bëggee dégg-dëgg, buñ la jekkuwaatee jaaraat la fañ la jaaroon ko. Yow yaa fi nekk di juboo ak ñoom, mais ñoom jubóowuñ. Ñun tamit jubóowuñ, ñun ñoo jubóowul. Waaw, réew mi nag ñoo ko moom. Ñun ñii nii ñoo moom réew mi. Fii président bu fi ñëw 5 10 da ngay dem, sa moroom ñëw. Kon réew mi population bi ñoo ko moom. Ñun ñoo fiy continuer di fi des ba heure dee jot nga dee, sa moroom ñëwaat dundaat. Yàlla yeex. Mais l'essentiel mooy Sénégal moom sénégalais yee ko moom. Même buñ la joxee nguur tamit moom moo réew mi. Waaw, boo jeexalee da ngay wàcc siège bi jox sa moroom mu toog. Waaw, ñun nag, ñun ñi nga xam ne ñoo moom réew mi nag, ñun liñ bëgg loolu ki ñu jox réew mi loolu la war a def. Te ñun liñ bëgg mooy lii ñu Waly Diouf Bodiang wax, lii ngeen ñu waxoon, ñu ne ñun lii lañ bëgg, ñu daal di leen votel, ngeen daal di falu, commencé bëgg ñoo jubóole. Ñun jubóowuñ, jubóowuñ de. Gars yi bu dee da ngeen jubóo ngeen wax ma, man jubóo ma, jubóo ma de. Mais bu ngeen wax ko gars yi nag, wax leen ko gars yi, nee leen ñun jubóowuñ, dëgg yàlla jubóowuñ. Ñun waa man maa ngi si Waly Diouf Bodiang léegi. Voilà, yow wax dëgg yàlla, waaw, yow moom sa discours changé wul. Yow ku radical nga. Yow discours bi nga yoroon ba ngay opposé wu sax, bii sax moo gën a garaaw, parce que yow ba ngay opposé wu sax sa wax bariwul woon. Mais léegi yow fi nga ko teg dafa baax. En tout cas yow ku constant nga, yow changé woo sa discours. Yow Waly Diouf Bodiang nga quoi. Voilà, yow Waly Diouf Bodiang nga. Moo tax maa ngi dégg gars yi naan dañ laa war a jox ministre de l'intérieur, mais xam naa ne buñ la joxoon ministre de l'intérieur midi 13 heures aéroport bi dina fees teel, parce que xam naa ne gars yi dañuy tëb jóg. Waaw, fii moom daw fi génn réew mi daa yomb sax nag, gars yi dañuy daw rek di dem. Waaye ñamal leen ko, jox leen ko ministre de l'intérieur ñu xool. Waaw, parce que parti APR quel que soit alpha dafa war a disparaître, dañ ko war a dissoudre. Parti nervi la, parti nervi nag waratuñoo nekk fii di def ay réunion ak xoolal seen siège bi, siège boo xam ne mën nañ ko jël def ko école. Xool ngeen siège bi nu mu toll, siège boobu mën nañ ko def université laa la wax. Xale yi dafa jàng, dafa sàkku xam-xam, ñu jël ko occupé ko noonu, dafa dajaloo di tëgg, di way, di fecc, di def lu xamul amul benn njëriñ. Te yooyu genre yooyu noonu garaawul sax, ala baax na quoi.
Suñ daam ne ma dafa am jinne yi dugg studio way ma albumu 11 titres. Dinaa ko laaj ndax son yooyu mën nañu cee tegal. Mbokk yi, bu ngeen bëggee dégg tey wayu jinne, topp leen émission bi, dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi. Mu may ñu rek ñu yeggale ko parce que xam-xam la ñu bëgg a waxtaanee. Mais suñ daam yaakaar naa yaramam dafa teel a tàng. Ay.
Ndànk ndànk rek, ndànk.
Lan moo xew ba nga naan ndànk? Am koy waxal.
Waaw, bu ma tàngee rek en général jinne yi dañuy ñëw.
Sa gars yi di ko nii.
Waaw, bu ñëwee rek, te ñoom bu ñëwee daanaka li ñuy def mooy Bu ma leen joxee ndigal rek, kamaaj leen def yëf yi, émission bi yem.
Jinne xale yi wala mag ñi?
Jinne xale yi, jinne xale yi, waaw. Ñu am samay taalibe.
Mag ñi gën a tranquille xale yi?
Waa, mag ñi bokkul, mag ñi dañoo xam lu bëri bëri, xale yi nag ñoom dañoo xaw a sob tuuti.
Nga ne ma sa jinne dañ laa defal albumu 11 titres way la ko.
Waaw, samay jinne duñ moroomu kii yi, duñ moroomu waykat yi, bokkuñoo ak waykat yi sax. Man samay jinne baat yi dañoo neex.
Ah bon?
Ah, samay jinne seeni baat dafa neex, te niñ may riimale xasida beneen mbir la. Ñoo son yi ngay wax nii naan ay jinne lay wayale son, man samay jinne ñoo dàq jàng nit xasida.
Ah.
Ni riime xasida beneen mbir la. Beneen mbir la, te dañ may jàngal. Man samay son yu ci bëri sax may déglu, samay jinne koy jàng.
Sëriñ Abdoul Aziz Mbacké di sëtti jàmbaar ja, doomi Cheikh Mouhamadou Lamine, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim ak Cheikh Sidil Muxtar Mbacké. Sëriñ bi nag doon ne woon ca maamam fas gu yéeme, fas gu baax, fas gu doy waar. Yow mi nekk ci biir réew mi, maa nga nekk diaspora bi te yàgg a jëflante ak sëriñ bi, xam nga ko. Cheikh sëriñ bi, fas gi, ana sunu fas gi?
Bisimilah sëñ buur, fas gi mooy fasu néew kattan gi nga xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam ji tedd ja, Cheikh Sidil Muxtaar. Ndax kat dañ ko fekk ca Mbàkke Kajoor, amoon génn góor gu ñëwoon doon ko tawat tawatum néew kattan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Ci ginnaaw ba loolu jàllee, ci lañ jëlee fas gi suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Fas gi nag fasu néew kattan la, moo xam nit ki day sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkaraam di delluwaat. Ndax kat wàllu néew kattan day loo xam ne gàllaaj maam day tawat joo xam ne tawat ju doy waar la. Waaye fas gi waxtu ko nit ki takkee, géej naa ko Cheikh Mamadou Lamine Bara, takk léegi gis léegi. Ndax gàllaaju fas kat day gàllaaj gu yéeme. Ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, xeeti baat yooyu day baati jat. Te fas gi moo xaatim bi ñooy ànd, xaatim bi duñ ko bëgg di fësal. Waaye day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam ju tedd ja, Cheikh Sidil Muxtaar. Képp koo xam da nga am jafe-jafe néew kattan, moo xam da ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sa sàkkar delluwaat. Fa fas gi sax dañuy sartante nit ki bu ko takkee di sëy, ndax waxtu bu ko takkee nit ki dana am kattan, kattan goo xam ne taw a yegg da koy tekki ngir mën a yegg. Moom fas gi toog ci gën képp moo koy toj. Fas la goo xam ne daal képp koo xam ne jël nga ko te nga am jafe-jafe néew kattan, na nga xam ni tàqali nga ko moom ba faw ci kattanu Yàlla ak dogal ak at yoo mën a am. Day fasu goo xam ne fas gu yéeme. Képp koo xam ne dëkk nga Kajoor, xam nga ko baax a baax sunu maam Cheikh Sidil Mokhtar, fasu néew kattan, takk léegi gis léegi, toog ci gën képp moo koy toj.